Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki julli yëpp, mbokk yi soppe Seydina Alassane Salam yi, ni ñu waxe woon ci jamono yi, ñu ngi dëgmaloon njabootuk Seydina Alassane Salam gi nga xam ne fekk woon nañ ak dundam, daan ànd ak moom. Tey nag ñu ngi toog ak Seydina Issa, Seydina Issa Mbow, di sëtu Seydina Alassane Salam, di doomu soxna Adja Marie Salam, di doomu sëriñ bi. Moom mii nag daana jotaay ak sëriñ bi lu bëri, ànd ak moom ba bi wutu ji bi muy toll ci wut liggéey, sëriñ bi moo ko boole ak ka nga xam moo ko jàngal métier ak la ca xew yépp. Incha Allah danañ ko fas yéene waxtaan ak moom tey jii nag di lundi le 22 décembre 2025, yemoo ak altine benn fan ci weeru rajab. Ñu toog ak Seydina Issa di ko laaj ci digganteem ak maamam, sëriñam Seydina Alassane Salam. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Asan Salaam, barke Sëñ Fàllu. Sëñ Adama, laaj bi nga ma laaj ci suñu maam, dinaa ci sawar, ndax moom ci boppam, ba ma nekkee Ndakaaru doon tuut tànk, ci la ñëwoon Ndakaaru jël si ma. Ñu bëgg maa dugal école, mu ne déedéet, bu leen ko dugal école. Daal di may jël ànd ak man, ñu ñëw Njaareem, ma nekk ak moom, wutal ma sax néeg, ca néegam laa daan fanaan. Maak moom ñooy fanaan, du mu dema sàngaale, ñooy yeewu julleendoo, ñooy añandoo, ñooy reerandoo, fu mu jëm ñoo daan ànd. Waaw, léegi nag moom li ma xam ci dundam, ñun bu ñu mësaana bu fajar jotaan, li muy njëkk a def, ñun lay njëkk a yee: jóg leen julli. Ba ñu jóg, mu daal di dugg mbedd mi di yuuxu ca kaw: jóg leen julli, jóg leen jaamu Yàlla, jóg leen fàttaliku Yàlla. Yàlla nee na ku ko jaamu mu teral la, ku ko jaamu wut bu ko neexee mu lakk la. Loolu la daan wax. Doog a ñëw. Bu ñëwee daal di ñuy soññ, ñu daal di julli, fekk ñu julli nañ fajar di ko xaar. Léegi am na boo xam ne sax man sama bopp dama ko daan ñeewantal ci fajar gi muy jóg noonu di wër di dem, may ragal nit ku ko dogale wala dara. Léegi man dama daan dem bu bàyyi, am na boo xam ne dama bàyyi ba mu génn, ma topp ko mel ni ku koy garder. Léegi di ko làqatu pour di ko garder waale. Léegi bi mu demee ba ñëw, bu ñu jullee ba pare, mu ne: waaw Issa, waa yow, waa loo ma doon toppee noonu ci fajar gi? Ma ne ko: ah, man kat dama bañ, xam nga fii wóorul, te yow heure bi ngay génn nit ñi dogalee yooyu dañ fa nekk. Mu ne ma lu weesu tey bul ma garder. Yàlla boole na ma ak ñi may garder. Képp ku ma jéem a laal, balaa nga koy xalaat sax loola dal na sa kaw, kon bul ma garder. Ci laa daal di arrêté. Maanaam mës nañoo ànd man ak moom, ñu dem ci benn dëkk, mu gis ndaw soo xam ne dafa ëmb. Mu koy xool mu yàgg, mu ne ko: eh déedéet de, ma ne benn dëkk sax ñaareem fii la. Mu ne ndaw si: eh kaay. Boobu dañoo jóge ci kër ga dem dëkk ba. Mu ne ko kaay, mu ñëw. Mu ne ko: yow dama bëgg sa doom ji su tuddee, su juddoo nag ma ko tudde. Mu ne ko: waaye man jigéen, man sama doomu jigéen la. Mu ne ko: waa lu la ko xamal? Mu ne ko damaa def écho. Mu ne ko: lan mooy écho? Mu ne ko: machine boobu ñuy dëpp ci sa biir bi di xam ndax yow góor nga am wala jigéen. Mu ne ko: waaw, su ma ko defee góor di ma ko tuddee? Mu ne ko: waaw, ndax man yàgg naa bëgg doom ju góor te aw ma ko. Xam nga borom baatin, ki nga xam ne dafa jóg di xettalee, xool na ko ci baatin, xam ne kii soxlaam yëpp, maanaam bëgg-bëggam yëpp mooy doom ju góor. Te mu doom ju ñëw mu yaakaar ne góor lay doon, fekk mu doon jigéen. Mu gis ko ci baatin, war koo xettali. Ba tax moo loo tax mu tëb laaj ko loolu, ndax ñoom saa bu ñu yeewoo rek, mission bu ñu war a dox rek, ñoom dañ koy xam ne bis suba su ma xëyee heure sàngam dinaa dajeek lii ak lii ak lii ak lañ ca war a def. Léegi ci la ko ne léegi ndax su ma ko defee góor di ma ko tuddee? Mu ne ma waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi yëkkatil sa yére. Mu yëkkati, mu daal téye biir bi nii ñaari loxo nii, ma koy gis sama bët.
Mu téye ñaari loxoom yi di def ni, di ko def ni, def ni ba mu yàgg, mu ne ko demal, bu juddoo góor lay doon, su boobaa nag ma ko tuddee, nag ma ko tuddee de. Mu ne ko waaw. Ba mu demee hôpital ba ñu ko rewlee, doom ju juddu doon góor. Médecin yi dañu ne ñoom dañoo ay yow ñeen da ngeen a jaawale kii ay dossier. Ndaw si leen jaawalewu leen ko, damaa dajeeg ñu wax sëñ Assane Salam, moom daal leen di wax ni lii ne leen moo ma wax, moom moo jël doom ji soppi ko mu doon, ndax moo ma romb ne ma nag ma tuddee sa doom ji. Ma ne ko waaw, ma ne ko man doom ji jigéen laa yor. Mu ne ma noo ko xamee? Ma ne ko dama def écho. Mu ne ma ndax su ma ko defee góor da nga ma ko tuddee? Ma ne ko waaw. Mu daal di yëkkati sama biir bi ñaan ne ma demal, góor lay doon. Ñooñu dañ dem wëri ko, dañoo ñëw, dañoo def délégation dem seeti ko, parce que ñoom ñu ne mosuñoo gis doomu aadama bu def lii. Yaa ngi dégg? Léegi dañoo mujj sax di fa ñëw ñëwee ba mu ne leen moom su defee kéemaan nga di ngay xër ci loolu di ñëw di baagante, danaa la mën ngaa toog, man suñu borom moo may def loo ma def, moo may wax loo ma wax, fu ma jëm moo may yëkkati. Waaw, xëy na yow soxla ji nga amoon ba nga ko ñaanee suñu borom, suñu borom da ko war a jaar ci man mu ñëw ci yow. Waaw, moo tax nit du mës a perte espoir ne man lii duma ko mës a am, ndax moom demoon na ba yaakaaram bañ ko doctoré ne ko yow jigéen ngay am, ah, ba mu découragé ne ah man daal jigéen jigéen rek, fa dajeeg si Assane Salam, Yàlla boole ko si Assane Salam mu soppi ko la mu bëggoon. Boobu suñu borom war na ko koo war na maanaam war na ko koo jox jaar ko ci Sëñ Assane Salam. Waaw, moom suñu borom da ko fay wàccee mission, maanaam lu bëri lu suñu borom war a def, ah, moom daf fi ñëw pour lu ci bëri da koy jaar ci loxoom mu di ko liggéey. Da nga daan ñëw néegam, am na heure yoo xam ne man damay xam, ndax xam naa ko, ñoo doon fanaanandu, dama xam lépp. Def nii ñaari loxo yi tëdd, nekku fa dem na. Danaan jóg, danaan dem doon ay jëmm yu bari di dox ci di wër ci àddina bi, di liggéeyal, di liggéeyal, maanaam di liggéey liggéeyam, di liggéeyal Yàlla. Te réew mu ne dana fa, foofu mu tëdd noonu dafay am loo xam ne moom dama daan waxtaan, dama daan ànd ak moom mu def sax kéemaan, ma toog ak samay xarit di leen ko waxtaane, mu toog ci néegam, weddi ga ñooñu di weddi ci seen xol, fa mu nekk ci néegam mu ngi koy yëg. Bu mu nee cëpp ci néegam mu ne ma Issa, ci buntu kër gi, Issa kaay, waaye yow ñooñu nga doon waxal dañ maa xam. Ma ne ko ñooñu ñaan, man waxuma kenn de. Mu ne ma mu waay ba bàyyi wax lu du dëgg waay, yow ñooñu yaa ngi toog ak diw ak Ahmed naar mi ci la bokk. Boobu foofu étage boobu kii la woon, baraak la woon, amutoon kër noonu. Ñu toog noonu man ak moom ak ñoom Mor Thiam. Bi ma nettalee ba pare ñu daal di mu ne ma yaa ngi toog ak diw ak diw ak diw, nangam ak nangam ak nangam ji nga doon wax. Mu ne ma bañoo ko ma waxtaanee, waaye ba may waxtaanee te dama waxtaanee ci ñoo xam ne xam nañu baatin, ndax ku ma weddi weddi ga dalay lor, te man ñëwuma fi pour lor kenn, damaa ñëw ngir dimbale jaam. Waaw, képp ko xamut luy baatin am na foo xam ne bul fa yegg ak moom. Booba laa commencé nag yu bëri, balaa jógee yu bëri dama koy nëbb sax duma ko wax. Waaw, parce que nit ñi am na fooy comme li mu wax li mu bañ rek bëgguma lore te weddi ko da koy lor. Am na foo xam ne su ma fa bëggee wax mu am ñu ko weddi rek, man tam dama leen di bañal loolu, damay mujj noppi. Waaw, waaye comme nii am na yoo xam ne boo ko waxee ñi am ñi xam baatin bëri na. Waaw, léegi am na tamit mës nañoo am na benn dëkk bu mës a dem, ci néegam la tëdd, mu tëdd tëdd ba mu yàgg mu daal di jóg ne bërët jóg, daal di dem ca dëkk booba. Fekk dafa am ndaw soo xam ne maanaam dafa am doom, doom ji màgg tekki, yor alal ju bari, defar këram gu rafet, waaye mënta jëriñoo jigéen te mu tële judduwaale ko. Te xam nga judduwaale, képp ku ko juddoo ku mu dal, fajkat yi danaa mënuma ko faj ndax danga ko judduwaale. Léegi moom Yàlla war koo xettali jaare ko Sëñ Asan.
Mu ne wàcc ci dëkk boobu. Ba mu wàccee ci dëkk bi, ñëw, mu nekk ci biir kër gi benn saal boo xam ne am na beneen néeg, nit ñi dugg si di ko siyaare. Ku génn toog ci saal bi, ñeneen ñi dugg. Waaye nag meer bi ko tax a jóg, ba mu ne ba mu agsee ca buntu kër ga la ne: "Ey, soxna soosu ñëw léegi, wol leen ma ko." Léegi am bi kooku génne, kooku bëgg a profité dugg, mu ne ko: "Déedéet, ki ñëw ci buntu kër gi." Léegi insiste bu mu insiste, benn waa ji daal di jóg génn ca mbedd ma, ne: "Waa ban jigéen moo fi ñëw léegi?" Mu tombeek benn meer, mu tombeek meer ba ca boppam. Meer bi ne: "Ah, man de léegi laa fi ñëw." Mu ne ko: "Kaay." Meer bi yaakaar ne ku duggoon ba génn la ñuy woo. Mu ne: "Déedéet, du man de, man léegi laa fi ñëw." Mu ne ko: "Kaay rek." Jàpp ci loxoom xëcc. Bi mu ñëwee ba ci buntu bu teg tànkam si perong, mu ne ko: "Waaw kay, yow moom laay wax, ñëwal." Bi mu ñëwee, mu daal di génne nit ñi. Te mosuma gis mu bëgg a wax nit dara, di seet ku toog ak kii nit dégg ko moom ci saa si la ko wax. Waaye keroog kooku daa génnee nit ñi, toog ak moom, ne ko: "Yow da nga am sa doom joo xam ne takkal nga ko lu mat juróomi soxna, ku ci nekk mu def ci alal ju bari te mënu koo jëriñoo. Day dema dema dem ba faju ba tële, daal di koy may bagage yi mu dem. Def nga ko ba muy juróomi soxna. Te xam nga sooy takk jabar di nga dem ñu, maanaam sëriñ bu mu dem moo ko naan da ngay takk jabar ba noppi ma doog laa faj." Bu ko defee moom day daa dem takk jabar, joxe may gu njëkk, def sa réception, def lu ñuy def lépp. Xam nga doo ci mën a wàññi dara, ndax day ne doo ne damaa tële rek, li nit ñi def dama koy wàññi. Lépp lay def, def ci alalam ba ndaw si sëy si. Bu ndaw si sëy see, mu daal di jox waa ji, jox koy garabam, mu defa def ay weer du ci mën dara, mu joxaat koy, mu may ndaw sa bagage yëpp, mu ñibbi. Mu dem ba découragé, daal di delluwaat Europe. Léegi nag mu ne ko, bi mu ñëwee, mu ne ko: "Yow," bi mu ko leeralee loolu ba pare, ne ko nag: "Gis nga sa doom jooju, lépp lu ko dal yaa ko teg. Kenn mënu laa faj ku dul sa borom kër jéggal la." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Fàttalikul bu baax guddi ga nga ne nekkee ak moom ba mu soqeeku ci." Mu ne ko: "Fàttalikul fi nga jaar ak moom." Mu ne ko: "Gis nga loolu, buum gi waroon na doon góor ci moom, mu ngi nii ci sa baat bi ñu yeew. Tànk làqar ci kiwul dellu ci moom ba muy faatu ni lay faatoo." Mu ne ko, mu waaw si ne ko, mu ne ko nag: "Waaye man sama borom kër dafa gaañ, faatu na." Mu ne ko: "Weesuwut." Mu ne ko: "Wool sa doom mu ñëw." Xam nga ñun dañ ko war a wax ba takkal jabar ba noppi, mais moom da ko ne: "Wool sa doom ba mu ñëw, nga dem jënd 7 mètre buum, juróom-ñaari mètre perkaal, nga sol ko, def ko mël fa, nga sangu ba set, dem ba ca armeere. Bu fekkee dëkk bu sori la armeere ne, boo duggee oto ba bëgg a yegg nag, bu di nga dox." Mu ne ko: "Wàccal sa doom, yeew buum ko ci sa baat, wommat la ba ca armeel ba. Soo demee nga wër armeel bi juróom-ñaari yoon. Boo ko wëree juróom-ñaari yoon, nga sukk jublu penku, mu toog fii, nga toog fii. La nga ko defoon nga répété ko fa, te nga jéggalu ko foofu. Te soo fa jógee na nga ñaanal sa doom lii ko dal teggeeku ko, te lépp te xéewal goo xalaat ñaanal ko ko ci waxtu woowu, profitoo ci. Dégg nga?" Mu ne waaw. Mu daal di jóg, tàllal leen ma ñaan. Mu daal di jóg ñaan, dem na, ndax looloo ko fa yëkkati woon. Léegi mère bi daal di jóg ci saasi woo doomam, ndax kii lim ko wax xamul fu mu ko déggee ak nu mu ko xamee. Donc ci saasi da koy daal di gëm. Ci la wax ci moom ci xelam ne kii nag gis naa ki ko faj. Ci la woo doomam mu ñëw. Ba doom di ñëwee, ba mu ko defee, ba mu defee ni ko sëñ Assane waxee, dafa wér. Ba mu demee takk soxna, soxnaam soosu mu la njabootal, te la tàqali kook loolu. Léegi kooku su dajewutoon ku dajewutoon ku mel ni sëñ Assane, fu mu jëm? Moo tax nag jigéen ñi war a góorgóorlu ci seeni sëy, ndax xoolal kooku ci biir sëyam ak kël-këlee jëkkëram moo yóbbee doomam loola. Bari na ñu bari ñi ngi am ay gàllankoor, di am ay problème, seeni doom di ay jafe-jafe yu demee noonu, fekk seeni waajuru jigéen ñoo leen ko teg. Moo tax jigéen dafa war a téye sëyam ni ko Suñu borom sante boo ko respecté nekk ca, mooy jigéen ñi jur ay président, ay ministre, di jur ñoo xam ne dañ leen di dégg. Waaye am sa jëkkër di ko fooyee, di ko këll-këlee, di ko def lu la neex, bu ko defee say doom rek nga indi problème. Moo tax jigéen ñi dañoo war a góorgóorlu. Loolu moom dama koy sawar di ko waxtaane saa su ne ngir jigéen ñi dégg ko, mën a gën a góorgóorlu, waaw, mën a defar seeni njaboot. Ndax jigéen bi jël ki nga xam ne mooy dem bàyyi sëyam ne day liggéey di wuti alal, dem di tes tesi, ak jigéen bu gedd loolu yépp, dégg ndigalu suñu borom, téye sëyam, def ko noonu ko waree, doomam jooju bu juddoo mooy embauché ñee nga xam ne xaalis lañ doon wuti wala jàngkat yi. Bu boobaa dina am doom yoo xam ne ki yow coono ba ngay daj di wuti xaalis, moom day toog fi mu toog, ay doomam di wuti di indi xaalis di ko jox, di tabaxi kër, kër gu rafet dugal ko ci, takk soxna yi, soxna yi ñu wër ko, ku ne di dab bànneexam, mu toog fa mu toog te du yëkkate bant. Waaw, moo tax nag loolu bëgg naa jigéen ñëpp yëg ko, mën a góorgóorlu bu baax. Ndax sëñ Assane da daan wax ne jigéen dina daaneel, maanaam mën naa yëkkati réew, mën naa daaneel réew. Bañ na ko ba ne kër yu bari, kër goo dugg, day dugg ci kër mu gis amuñu wërsëg, seeni maanaam seeni mbir dëgër daal. Nee na lu ci bëri foo ko gis seeni jigéen a nangutoon a sëy. Waaw, ndax tey bu fekkee koñ bi dafa doon ay baraak, fii fee doon ay baraak, jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wet gi di sëy teg ko ci yoon, boo demee demee dem ba ca kanam da ngay gis garab baraak yooyu yëpp lañ doon ay étage. Waaye beneen wet gi bu fekkee ne seeni jigéen sëyuñu woon, teguñ ko ci yoon, nekk ci li leen neex, baraak yooyu boo ñëwee da ngay gis fee étage, seen fa ay baraak. Ndax ñii dañoo nangutoon a sëy. Waaw, loolu sëñ Assane da ko daan wax. Waaw, ñaareel bi, buñ mësaan a ànd, mës nañoo ànd jóge ci kër ga jëm ca dëkk ba, ñëw ba ci xur wi, ñuy dox dox ba mu yàgg rek mu téen ci kaw, mel ni ku gis maanaam comme nit bu gisee lu ko yéem daal. Mu taxoon ne ah laa ilaha, maanaam di kii mel ni ku gis lu ëpp boppam. Nangootu la wax ba ñu yegg ba ci dëkk ba. Bi ñu ñëwaatee, bu ñëwee ba foofu daal di xool xoolaat nii même ci xur wi fii, mu xoolaat xool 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 daal di dem. Bi ñu ñëwee ci bi mu ñëwee ci kër gi daal di dem dugg néegam tëdd, nangootul nangoo waxatul sax. Léegi bi ñu ci tegee 2 xaw ma 3 fan, ñu àndaat jógewaat dem dëkk ba. Léegi mu ñëwaat ba ci foofu, mu daal di taxaw taxaw ne ndeysaan, xoolal benn am na si kilifa gu dëkkoon fii ci wet foofu noonu, ci wetu këram. Mu ne ndeysaan, xoolal diw kii de, malaayka yaa ngi nii ànd ak jigéeni urul ay nii di ko jël si ngir yóbbu ko àjjana. Te boobu kooku faatoo ko. Bi mu ñëwee ba ñu tëdd bët set ci fajar, heure bi muy yeete julli noonu rek nga dégg yuuxu yi. Mu daal ne ah mu waay, ñi dañuy jooy, ñi de bu ñu xamoon kii lu mu am duñ ko jooy. Bi ñu xaw commencé leer gi dugg si rek, nga gis ñoom ñu ñëw di ko kii, di ko tàgge si ko. Bu ñu tàgge si mu ne ah waaw, yéen mbaa jooyu leen ko waay, ñaa kër gi kay ma ngay toj. Mu ne mu gis ngeen kii, bu ngeen xamoon li ko Yàlla may, ah li mu am, gis nga ba ngeen di ngénte la ngeen doon def di bëggal seen bopp, loola ngeen koy defal moom. Waaw, daal di leen nettali lam gis ci moom. Bu ngeen demee na ngeen kontaan te bañ a jooy, ndax te ngeen ñaan Yàlla am loo lii mu am, ndax fi yàgg yàgg da ngeen fi jóge. Waaw, lii mu am nag la ñëpp di sàkku fekk ko fañ jëm. Daa leen tàllal ma ñaanal ñu daal di jóg dem. Bi mu jógee, bi ma jël see Ndakaaru booba, danaan dañ bu ñu mësaan a ànd, bu ñu ko joxee weccet mu jox ma Damay duy sama poche weccet ba mu fees di yàqate. Léegi mu xam borom baatin moom nekkal Ndakaaru, mu nekk Njaareem, ngay wax mu ngi lay dégg. Waaw, léegi nag mu dégg sa maire yi di wax ne maanaam moom dana yàq Issa ci xaalis, xaalis bi mu yor di ko tasaare nii, ëllëg bu ko fi bàyyee amul métier, tàmm xaalis. Ñu ngi wax loolu. Léegi nag am na boo xam ne mos na maa jël yóbbu ma Fallou Thiam fële, ma jàngi soudeur. Ba ma fa demee boobu tàmm naa ko, miin naa ko, miin koo xam ne mënumaa nekk fenn. Ba ma ñëwee kooku noonu dama maanaam téye gi ma bëgg a téye sax, ma yenu ko dóor ci suuf, kenn ay dem sama yoon. Ba ma ñëwee mu ñëw wax ko mu daal dina mu waay waa ji yow ma yóbbu la pour waa ji sax moo ñëw, kooka moo ñëw foofu seet si ko di kalaame. Bu mu waxee pare mu ne ko waa ji yow ma jox la ngóor si pour nga jubbanti ko, nga de ngay ah yow kat moom daal di kooku daal di dem. Léegi ci la ma daal di téye nag, may continuer di ànd ak moom, di ànd ak moom. Bi ma demee ba mag, ba commencé mag màgg, nga xam ne mat na maa nag jàngi métier.
Léegi avant loolu, bi naan la yàq si xaalis bi, nga ñëw dala ko waxoon.
Ah.
Bi neen naan da laa yàq si xaalis, da lay yàq si xaalis.
Déedéet, loolu xam nga du ko déggee de, moom danaan pat ba waxtu li ñuy wax ne maanaam ba waxtu ba jot mu def. Maanaam xam nga loolu du mën a ñàkk, nit ñi mën nañuy wax, waaye moom du def noonu. Loo wax rek moom day xam ba pare jàpp njàmburam, bàyyi ci bàyyi leen noonu di xaar waxtu wa jot, la mu waroon def mu def ko, ndax dañ koo yàkkamti woon. Ah, te moom xam nga ki xam waxtu lii di jot ak ki ko xamut, ki xamut day yàkkamti, mais ki xam danaan tekk rek ba waxtu wa jot mu def la muy def, bàyyi leen nag yéen ngeen di wax. Waaw, noonu moom noonu la doxalee woon.
Léegi ba tollee ci war a jàng métier.
Waaw, mu ci tolloo benn bés dañoo toog, mu wax sama yaay Mari, mu ne ko waaw, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko Issa mi Yàlla xamal na ma ne ki ko war a jàngal métier mi, ki war a def métier ci boppam mi ngi si yoon bi ñëw, takkal koy bagaasam. Sama yaay moom xam na ko, moom bul ko woon tey pare takkal sa waajal da ngay faatu léegi, moom day dem daal di waaj ndax xam na ko. Léegi ci la ma daal di ne ma demal nga sangu ji, ma dem sangu ji, balaa ma ñëw mu takkal ma sama wëlis tegal ma. Léegi ñu toog di xaar, kooku daal di ñëw, bàyyi daam ñang Gàmbi la ne moom mu daal di ñëw dugg si di ko siyaare si gaare benn 404 ancien yooyu. Léegi bu mu ñëwee nuyoo ba pare jàmm sant, mu ne ko waaw yow lu doon say tànk? Mu ne ko xanaa dama ñëwoon doon la siyaare si, ne su ma fi jógee dem Touba, waaye dama ne naa njëkkee ci yow siyaare ba pare doog a dem Touba, su ma fi jógee dem Gàmbi. Mu ne ko Gàmbi nga nekk? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow looy liggéey? Mu ne ko tôlier. Mu ne ko luy tôlier? Mu ne ko moom mooy li defar ay oto, te oto bu yàqu ñu defar ko ba mu beesaat ak yooyu. Mu ne ko Yàlla xamal na ma ne sama sët bi métier mu war a dem ci moom yaa ko ci war a def, damaa bëgg sooy dem nga yóbbaale ko. Mu ne ko waaw, sooy dem Touba jaar fi jël ko yóbbu. Daal di téye sama loxo, téye loxo moom, ne sama yaay teg fii sa loxo, ñu teg, mu ne gëmm leen, ñu gëmm, mu daal di ñaan ni ma dem leen. Léegi bu ñu demee Gàmbi te Kaolack sax lañ jaar, def fa 3 fan continuer. Mais bu ñu agsee ba mu duggee ci garage bi, maanaam bi ma agsee garage bi, liggéey bi dafa mel ni taw. La ma doon sàkku si moom, ah garage bi oto yi ni la ñuy rang rang rang, te ñuy xëy di liggéey ba sonn bàyyi. Bu dimanche bu gaa yi noppalu, mu ne ma demal liggéey, ma nekk ca. Ñoom ñëpp ma njëkk leen a mën sama métier. Xam nga moom tôlier peinture la doon def, mais nag man maa ci mën a peinture. Ñi ci des ñëpp suñu tôlier dañuy tôlier, dañuy dem santaane ji ko, ndax damaa dëkk ak moom mu di ma ko forcer. Am na ci ñoo xam ne sax dañ daan dema dema dem sax ba loolu ma ñëw fekk si leen sax njëkk leen ko def sax, dañu wëlbati sax dama ci xeex. Yaa ngi dégg? Léegi ba ma demee dema dema dem nag ba nga xam ne beru naa ba jóge fa, damaa dem rek atelier ba fayaat. Léegi am jamono ma dem fa di jënd ay bagages, ay marchandises pour ne damay dem di ko jaay. Léegi ma dem Dakar, sama yaay ne ma jaaral si sa maam nga tàgg ko.
Ma jàdd fa tàgg ko, wax ko li ma bëgg a def. Ma dem bay génn, mu woo ma, kaay ma ñëw. Mu ne ma la jox ma sama pot bi. Am na pot bu mu daan def ay bic feutre rek yooyu. Léegi ma dem indi pot bi jox ko, mu ne xaaral ma bind la téere accident bi. Ci la bind téere accident bi jox ma ko, ne ma def ko ci sa kalpe. Bi ma ñëwee damaa fekk garage kii sama ki ma joxoon, garage bi fay na. Garage bi fay na ba nga xam ne apprenti yi dem nañ, mbaar mi rës, ma fekk mu tëdd ci kaw benn oto. Ma naa di mu ne ma léegi dama lay yóbbante ci sa maam, yóbbante ma, dama laa yónni. Gis nga ni fii ni mu demee? Mu ne waaw. Mu ne ko soo demee na ma ñaanal. Ba ma fi jógee ba léegi fii nii la demee. Ma daal di jubal si njaareem wax ko. Ba ma ñëwee ma wax ko loolu, mu ne déglu ba mu yàgg, mu ne ma demal tibb suuf ci sama buntu néeg ba. Gis nga bi ma ñëwee ba ma tibbee suuf si ba ñëw, damaa fekk pax. Xam nga pax boo ko gasee da ngay gis pax suuf sañ sa génne tege nii, waaye pax bii nii rek laa gis xóot. Mu daal di jël suuf sax dugal ko ci biir, daal di jël kursam di wér di wér di wér di wér. Waaye ba ma xoolee bi pax ma, ndox laa fa gis, ndox. Mu daal di tibb ànd ak suuf si ndox bi, daal di koy def ci këyit. Mooy garabu miim googu noonu, foofu noonu foofu mu daan toog, foofu la ko defee woon. Mu daal di jël suuf si jox ma, ne ma boo demee lii na ko def ci néeg garage, na ko wis ci garage bi, lii na ko def ci kër gi, li ci def na fa def ci néeg ba. Gis nga ma ñibbi si waatee, ba ma demaatee, ba ma ñëwaatee, garage baa tuxu kër. Ba fii may waxe yow, paa bi wàcc na liggéey. Soo demee oto yi comme taw, lu Gàmbi naqari naqari da ngay oto foofu day fees dell ak oto. Ba léegi ba fi ma wax ak yow, te moom dem na. Waaw, moo tax ñaani borom baatin moom bokkut ak dara. Waaw, nit ñi dañoo yaakaar ne nag ku jàng alxuraan wala ku ñu bind, maanaam bind ay xunjur xanjar rek jox la nga dem, loolu mooy loolu. Waaye borom baatin moom léppam baatin la. Moom ci waaw coobareem. Waaw, Mauritanie, ba may dem Mauritanie, Côte d'Ivoire moo ma jox paas. Côte d'Ivoire laa njëkk a dem, waaw. Moom moo ma jox paas ne ma tee ngaa ñëw dem Côte d'Ivoire ndax ñëpp ngi dem foofu. Ba mu yàgg mu ne waa tee ngaa dem sax Amérique. Ma ne ko ah, yow yaa wax du ma jàng école, léegi man su ma demee Amérique naka lay waxee tubaab yi? Léegi man jànguma, mënuma làkk français, mënuma làkk anglais. Mu ne ma waa ji boo ko bëggee làkk da nga ko làkk, demal demal de yow daal demal fële, demal Côte d'Ivoire. Gis nga, demal da nga ko làkk jooju. Fii may wax ak yow, anglais ak français ni ma dégg olof laa ko dégg, te boo ko bindoon fi xaw ma ci dara. Ñi Gàmbi gi ñi jàng école sax am na ñoo xam ne dinañ ma dégg, ñoo xam ne xam nañu ma ci loolu. Bu ma doon làkk, ku dégg anglais toogoon fii ñuy waxtaan ci anglais, danga naan man dama jàng ba yëy sama këyit, te fekk boo ko bindoon fii xaw ma ko. Léegi moom bu ma jógee ci loolu Mauritanie, ba ma demee Côte d'Ivoire, moom ci boppam mu ne ma Côte d'Ivoire googu dem naa fa, waaye benn fan laa fa fanaan, waaye jooy néew yi, xam nga Côte d'Ivoire moom lu bon moom rek fa la fekk baax. Mu ne maanaam ñi néew yi seeni yuuxu moo ma tànkal ci guddi gi ba mënumaa nelaw, ba damaa xëy ñibbiwaat. Mu wax ma loolu léegi ndax bon bon jafa ne. Léegi man bi ma demee maa nga fa, damay bàyyi xel loolu, te la mu wax noonu moom laa fa gis. Am na boo xam ne damaa dem, ay tubaab jël ma foofu ci benn garage, fekk dañu amoon dañu ubbi garage foofu ko def tôlerie, peinture, mécanicien. Léegi ñu dem seen, xam nga foofu étranger kenn du ko embauché. Ñoom bu dee yow étranger nga, contrat rek lañ lay jox nga liggéey, léegi ñu fay la. Léegi seen main d'œuvre bi, soo bëggee ouvrier foofu ngay dem, ñoom ñooy jël ci seen doomi réew nga embauché leen. Léegi ñoom ñu wër ci seen doomi réew ba sonn, gisuñu peintre Ba mën li ñu soxla. Léegi ñu tegtal leen si benn Ghanéen bu ma nekkaloon. Ghanéen bi ne leen dem leen yóbbu Sénégalais bee. Léegi bi ma ñooñu yóbbu, ñoom ñetti nit, xam nga ñoom ñeenti lañ, ñoo ñëwoon. Bi ñu ñëwee, ñu boole ma ak ñoom, ma ànd ak ñoom dem ca garage ba. Ba ñu ñëwee, ñu jël benn oto bu bees, daal di fay def fa défaut comme test. Léegi défaut boobu, yow boo demee bay bëgg a peinture te gisoo ko rek, ñu arrêté la. Léegi man damaa ñëw def li may def, gis défaut yooyu. Ba ma ko génnee, ba ma génnee défaut yi ba pare, passé waat ko après comme ni ñu def fa li ñu fa defoon, waaye li ñib ma ne may ñibbi ba suba. Ba ma ñëwee, ma daal di defar oto bi, dégraissé, collé, def lépp. Bu may peinture, jël pistolet di peinture, parce que ñoom dañu daan xaar boo nee nii rek ñu génn ne la nii bàyyi. Léegi man ba ma seetaanee ba peinture ba pare, Ivoirien yi ma génne woon, seen xol yaa ngi bon ndax li ma réussir noonu, bu ñu sañoon seen mbokk moo fay nekk. Léegi tubaab yi daal di génn nag, daal di def nii ne ma bravo. Mu ne leen léegi nag liggéey bi na démarré, waaye bëggatuma fi gis kenn ku dul kii. Léegi fekk waaye gars yi ñu ngi naan waaw rek, waaye bu ñu sañoon du doon man. Léegi bi ñu demee ba nga xam ne liggéey bi demoon ba ca kanam, mu ne ñu ne ma kaay nga wan ñu foo bëgg ñu defal la salle de peinture. Léegi ma daal dem, mu ne ma kaay tracé yaatuwaay bi, guddaay bi, fekk ndekete matériel bi yëpp a ngi ci biir. Léegi bi ñu defaree salle ba pare, ma ba nga xam ne léegi man tey suba ci laa war a peinture, ma tëdd ba guddi, ma gis leen ñoom ñooñu ñu yor ay saako, daal di tëb miir bi. Léegi bi ñu tëbee miir bi, wàcc ci biir salle bi, gas digg bi suul fa dara, gas ñeenti koñ yi fu ne ñu suul fa, daal di tëbaat daw. Bi ñu tëbee daw ma gis sama maam daal di jékki-jékki rek ne nii, ma gis jëm kii yow fii, yow lu yem fii laa gis. Mu ne ma Issa, boo fa duggee daal di waat meles dem. Ma ne bërit jóg. Ci laa wax sama xel, ma ne fii nag moom bu ma fi duggee lu ma fi dal maa ko teg sama bopp. Lii moom lu ma leer naññ la. Oto ba ma waxoon laa fa war a njëkk a peinture, damaa lay ndax ñoom jàppee ne maanaam war naa leen loo xam ne lu ma leen wax lii rek loolu la ñuy dañuy nangu. Ma ne léegi da oto premier oto bi dama bëgg ñu yóbbu ko fële peinturé ko fa, après deuxième bi dinaa ko peinturé. Ñu ne ma amul problème. Ba ma ko peinturé fa ba ñu fay ma, ma ne fes dem, ñëwaatuma fa. Tubaab bi di ma wër ci dëkk bi, mënuñ maa gis. Dem naa sax beneen côté ba lu mat ay weer, ma gis leen ñu ñëw dugg foofu, ma gis leen ñuy laajte, ma laa dugg ci biir oto bi, ñu kii ñeneen kee bu ñu fi ñëw bu ma laajee gisu leen ma. Teguñ ci ay fan rek ma daal di génn dëkk ba sax ñibbi. Te gis nga moom yooyu yëpp da ko sa néegam lay toog di ko gis. Moom gis nga képp koo xam ne soppeem nga wala ngay doomam mbaa ngay sëtam, ku bokk ci moom bu ñu fi ñëw bu ma laaj waat meles dem, mën a bërit jóg. Ci laa wax sama xel, ma ne fii nag moom ma gis biir saal bi, gas digg bi suul fa dara, gas ñeenti koñ yi fu ne ñu suul fa, daal di tëbaat daw. Bi ñu tëbee dawal, ma gis sama maam daal di jékki-jékki rek ne nii, ma gis jëm kii yow fii, yow lu yem fii laa gis. Mu ne ma Issa, boo fa duggee daal di waat meles dem, ma ne bërit jóg. Ci laa wax sama xel, ma ne fii nag moom bu ma fi duggee lu ma fi dal maa ko teg sama bopp. Lii moom lu ma leer naññ la. Oto ba ma waxoon laa fa war a njëkk a peinture, damaa lay ndax ñoom jàppee ne maanaam war naa leen loo xam ne lu ma leen wax lii rek loolu la ñuy dañuy nangu. Ma ne léegi da oto premier oto bi dama bëgg ñu yóbbu ko fële peinturé ko fa, après deuxième bi dinaa ko peinturé. Ñu ne ma amul problème. Ba ma ko peinturé fa ba ñu fay ma, ma ne fes dem, ñëwaatuma fa. Tubaab bi di ma wër ci dëkk bi, mënuñ maa gis. Dem naa sax beneen côté ba lu mat ay weer, ma gis leen ñu ñëw dugg foofu, ma gis leen ñuy laajte, ma laa dugg ci biir oto bi, ñu kii ñeneen kee bu ñu fi ñëw bu ma laajee gisu leen ma.
Teguñ ci ay fan rek ma daal di génn dëkk ba sax ñibbi. Te gis nga moom yooyu yëpp da ko sa néegam lay toog di ko gis. Moom gis nga képp koo xam ne soppeem nga wala ngay doomam mbaa ngay setam ku bokk ci moom, na la leer ne mi ngi sa wet. Waaw, na la leer ne foo ne mi ngi sa wet. Xam nga nit ñi boo leen waxee ne leen benn nit mën naa doon jëmm yu bari dem, lii tax nga war ko gëm moom mooy tubaab yi dangay seetaan ci télé bi ñu jël benn photo def ko lu bari ci saa si di def nii tere nga gis photo yu bari taxaw. Yàlla mu bind boroom xam-xam ba defar loola moo la ko dàq. Mën naa jël doomu aadama bi def may ko lu ko neex, rocc ci moom ay jëmm mu tasaaroo, mu sant ko la muy liggéey mu def ko ñëwaat. Bi ma jógee Côte d'Ivoire dama continuer dem Mauritanie. Ba ma jógee fenn damay ñibbi, ba jógee Côte d'Ivoire damay ñibbi, ñëw ma Sénégal directement, dama continuer dem Mauritanie. Ba ma continuer dem Mauritanie ba ma wax ko ne ko maa ngi fii, ñëw naa Mauritanie. Ma toogee fa presque at, ba ma demee def un an ci la ànd ak seexu naa ñëw fa. Te ba mu ñëwee mu wax kii Souley mooy kam daloon ne ko daal damaa bëgg am sama sët bu ne fi bu ma bëgg ngeen wëral ma ko. Mu ne mu wax ko jox leen sama tur ak yooyu, ñu daal dugg dëkk bi, dugg ci garage yi di ma wër. Ba dajeeg benn waaye mu ne leen dem leen Lixaar, foofu la nekk. Ñu ñëw fekk ma foofu, ñu ne ma sa maam bu ñu wax si Assane Salam moo wax ñu wër la, ma nga fële cinquième. Ma bàyyi la ma doon liggéey, ñu ànd dem. Ba ma demee nekk fa ba guddi, ma ñëw ma ñibbi. Ci ëllëg sa may dem ànd ak samay xarit bu ñu dem siyaare ji ko. Léegi bi ñu ñëwee, bi ñu toogee mu yàgg, mu ne waaw yéen ana ngeen dëkk? Mu ne ko ñun day kii ku nekk wax dëkk ba nga jóge. Waaw, mu ne leen mbaa xam ngeen ne am na bés boo xam ne mi ngi bëgg a ñëw fii, ku fi faatuwut booy dem dara du la topp, te loolu du yàgg. Maa ngi bëgg a gis nag président bi am lu mu ko digal, bu dee def na ko deret du fi tuur, waaye gis naa deret ju bari ju tuur ci dëkk bi. Waaw, balaa leen fee fekk nag, bu ma doon yéen ngeen jéem a teel a dellu fa ngeen jóge woon. Saa yi ma demee ànd ak ñeneen, ku ñëw mu wax la, ku ñëw mu wax la ko. Ba benn bés Souley mu nekk noonu ne léegi dafa moom dafa bëgg mu yóbbu ko ci président bi pour mu wax ko sarax bi mu def ko. Léegi Souley na ko ñun tukkulóor yi ak naar yi jubóo meluñu noonu, te suñu àndee dafa dem dañuy foog leneen. Léegi am na benn jarbaatam, am na koo xam ne xam na jarbaatam, mën laa yóbbu ci kooku. Bu ko defee kooku dina ànd ak ñun ñu dem ci jarbaatam, nga wax ko moom dina ko mën a yegg. Keroog man maa jël benn 504 buñ doon bu ma doon peinture, ma ñëw ak moom ci guddi gi, ma wàcc dem, ma teel a wàcc sangu, daal di ñëw ànd ak ñoom yóbbu leen ci kooku noonu. Léegi bi ñu demee kooku am na oto, ci laa retourné waat daal di ñibbi. Moom kooku dugal leen ci otoom, ñu ànd dem ci jarbaatam. Ba mu demee ci jarbaatam wax ko ba ma man ma xëyee maa ngi yàqamti xam la mu fa jëlee. Jour boobu liggéey ma damaa ñëwaat foofa, ñëw ñu toog mu yàgg, ma ne ko waa maam léegi nag ba nga demee fële loo fa jëlee? Mu ne ah ñooñu de yàlla xamal ne ma ne ñu yaakaar ne man xaalis wut xaalis moom fi indi, waaye li ma wax dina ñëw de, te man sax damaa war a dellu. Fi ñu toog noonu rek mu jékki-jékki rek daal dina allahu akbar, daal dina bëreet jóg. Ndekete boobu yëg na màggat salaam bi doomam bu wàcc liggéey, mu daal di aalu na bis boobu du fi fanaan. Sulay daal di jël ma maa leen dugal ci sama oto bi bu ma doon liggéey, ñu ànd dem aéroport. Bu sigguñu ne tey dafay génn dëkk. Léegi nag addiye yi ko ñu ko doon jox, addiye yi ci jox ci uddi ci ugg ya, am benn taal bu ñuy wax saltige la tudd, moo doon liggéey ci banque bi.
Kooku la ma boole, kooku la ma Suley booleel, mu wecceeku xaalis bi CFA. Xam nga foofu daal dañ naan pour génne CFA foofu nga am këyit. Mu jox ma CFA bi. Mooy bi mu demee. Waaye avant loolu, bi ñu demee aéroport, dafa doon insister. Mu ñu toog nii, Suley dem di lijjanti, lijjanti, lijjanti. Mu ne ma: "Waaw Issa, waaw, ana li ñuy yóbbu fu mu nekk?" Boobu aéroport bi da ngay taxaw ni di gis avion yi ne melut comme ni mu mel nii. Ma ne ko lee daal defe naa moo lay yóbbu. Mu ne bërit waaxu wuti foofu. Man maa daw si Suley ne ko, ma ne sa maama nga ne waaxu jëm ci avion bi, gaawal balaa ko gars yi di jéem a arrêté. Mu xool seen ko mu ngi waaxu waaxu rek, kooku daw. Am gars yi war a jóge fële di dem ci moom, waa ji yuuxu leen, ne leen nii bàyyi leen ko. Mu ànd ak moom, ànd ak moom ba ci biir avion bi, mu kii ko ba mu toog, mu ñëwaat soog a dem lijjanti, defal ay billet ak ay kiiwam ba lépp pare, ah. Mu daal di dem ba man booba laa ñibbi man, parce que comme dem na ba dugg ci avion bi ba kee na ma léegi après avion bi moo ko yóbbu, man ci laa ñibbi. Léegi bi ma demee ci la kooku jël uguye boobu wecceeku ko def ko CFA, ne ma kon demal nga yóbbul ko ko, ndax xaalis xaaru fa dara. Xam nga bu doon xaar nag kële day daa dem wecceeku def yëpp jox ko, bu ko yóbbu ko aéroport, waaye boobu dana tey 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 du fi fanaan. Waaw, léegi man maa ñëw ba ci kër gi fii fekk ko ci miim googu mu toog, ma daal di ñëw jël xaalis bi jox ko ko, ne ko kii moo ko wecceeku, nee na ma indil la ko. Mu ne ah waaw, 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 waa yow, waa léegi yow looy def foofu? Mu ne ko man kat dama bëgg a xaar ba tabaski, ba après tabaski bi ma waaj daal di ñëw. Fekk mi ngi ma booleeg ñoo xam ne waroon nañ maa yóbbu Europe, waaye moom ba dem demee man it sama liggéey ubbee fa, ubbeeku fa, ubbeeku boo xam ne faaleetuma sax Europe. Liggéey bi di daw, xaalis bi di ñëw. Léegi nag yàggul rek, kii bi, kii ci la ñetti fan bi ma jógee ci moom, ba ma waxee loolu, ne ma loo fay def ba léegi? Ma ne ko damay xaar lii. Ma ne ko xanaa nga ñaanal ma rek ma dem, waaye nii nii moom mënumaa ñëw léegi. Mun ma ah waaye te kon taalal ma ñaanal. Ma ñëw mu ñaanal ba pare na ma daal di jóg dem. Ñetti fan laa def kii ba ñëw, xeex ba commencé. Oto ba ma fa bàyyi woon dafa tax may yàkkamti, mu laa yóbbu ci saal ba di bëgg a peinture, benn waay jóge ca gaaraas ba daal di daw si ñëw di pare di lox. Ma ne ko yow lan la? Ñëwee maa toon dama ko poñe yuuxu ko ne ko lan la? Mu ne Sénégalais yaay ñu ngi leen di rey rey bu ñaaw fii nii ci garage bi. Ci laa teg fa peinture yaag bagage yaag yëpp. Boobu am na ma ne mu wëri Amady, Amady Niass maa ko yóbbu woon. Léegi ci laa dem wëri ko, man dem di ko wëri, moom tam mu may wër si. Ñu waa jóge fa dem suñ dugg suñ kër toog. Bi ma ñëw see, xam nga Dakar la ñuy wàcc, ma ñëw mu fekk sama yaay si buntu kër gi, mu ngi julli ba pare def nii loxo yi di ñaan. Xam nga mu ngi baare loolu loxo yi, gis ma. Mu ne nii rek ne nii jàkkaarloog man, ma ne ko sa ñaan nangu. Ci laa dem Jurbel, ma ñëw laa di continuer ca moom, mu fekk ko si garab gi mu toog. Mu ne ah waaw Issa, mu ne waaw waaw, loo def ak naar yi nag? Moom su may nettali bu mu day reer, waaw góore waay, lu ma wax lu ma wax, mu ne waaw góore waay. Xam nga waaye nag lu ci bëri moo ma topp, moo fa newoon de, du sama ngóor, du sama njàmbaar. Waaw, ak ñaan gi ma ñaan bi may dem, maanaam moom xam nga nëbbu gi mu doon nëbbu la rek. Mais gis nga li ma la wax rek, képp ku soppee Sëñ Asan wala ngay sëtam baa ngay doomam lu bokk ci moom, ah, gëmal ne foo ne mu ngi ci sa wet. Waaw, booba nga nekk Amérique, kii nekk France, kii ne Sénégal, ah, dina am jëmm ju ne ca kane Amérique, am jëmm ju ne kane ca France, am jëmm ju ne ki ne fii. Waaw, loolu nag koo ko wax dafay dina xalaat waa loolu nan la mën a nekkee, benn nit war a nekk fii, nekk fii, nekk fii. Suñu boroom mooy maye lu ko neex. Waaw, oyofam moom gisuma ko ci àddina, ndax ma xama bi ko suñu boroom may, bu ko neexoon buntu këram sax boo fay dugg doo fa xaj, wala da ngay wut ay intermédiaire. Waaye moom da nga daan gis nit ku ñu yebal la wax la mbiri Sëñ Asan, Nga yaakaar ne soo demee sax day naqaree gis wala yii kooku mbaa dinaa ko mën a gis. Gis nga boo ñëwee da nga koy fekk sol oyof toog ci biti. Léeg-léeg tàngaay wi, tàngaayam ñëw sax, mu ne ma: "Issa, demal may ma ci ndaa mooy foofu ñu def jàkk ji." Fa la defoon ay njaq yi nii, mooy ndaa yooyu. Foofu la daan naanee. Bu ko tàngoor bi dikkalaat, fa la dem tànq ci ndaa li naan ba pare sotteeku, daal di ñëw toogaat ci garab gi. Waaye boo ko fekkee nga gis ku jóge fa la ñëw, mu ne la, mu ne ñëw ne ko: "Damay seet sëñ Assane, sëñ Assane lay laaj." Mu ne: "Ah, sëñ Assane." Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Waaw, lu la wax ne noonu la mel." Boobu ko defee ñoom maire yi nag, waaye nijaay nee ko yow la rek. Yaa ngi dégg, mu daal di kaf ak yow, ree ak yow, daal di ne: "Waaw, ana lu doonoon say tànk?" Daal di nag soog laa, voilà, soog laa xamal. Bu ko defee su boobaa lu mu gis ci yow dana la ko wax. Bu doon da ngaa def bàkkaar, dana la wax sa bàkkaar, yow de def nga nangam ak nangam ak nangam, wala nii defal nangam ak nangam, Yàlla jéggal la ko. Waaye soo ñëwee nag naan ko ay damaa ñëw nga seetal ma ak nangam, moom doo fa def 30 secondes, une seconde sax doo ko fa def, moom da lay daal di yeewi léegi nga dem. Waaw, limal la ne la man du ma tariyaax, du ma xaw ma, limal la ci xeet googu yëpp ne du ma ci leen. Man Yàllaa may wax loo ma wax, moo ma def loo ma def, fu ma jëm moo ma fa yóbbu, moom moo ma fa yebal. Waaw, man du doxuma ci yoon, daal di lay libéré nga dem. Foo ko fekk mi ngi bëree xale yi. Looy def man mii sax tey ay karaté yooyu ma daan def sax ni day ñëw sax di ma daan ma ah kaay waay, ndax man li mën naa ko waay di ko def. Xam nga kooku moom, kooku ak jamono ji am na ñoo xam ne maanaam bu li ko Yàlla may bu doonoon 1000, yow amoo ci benn genn wàllu benn sax amoo ko ci. Ah, day yëkkati sa bopp, teg sa bopp foo xam ne nit ñi buñ ko la bëgg a gis dalay rang. Yaa ngi dégg nga romb. Moo tax gis nga nit bul ko di xool ci comportement te ay yére, déedéet. Gis nga booy def ku la romb nga ne loolu kii di waaja, waaja romb na la bu yàgg, ndax fa ngay seet waaja nekku fa. Loolu dama ko jàngat si Assane ba moom daf ma daan wax ne ma bu ma fi jógee ngeen defe ne dem naa, fekk demuma de, maa ngi fi de. Dinaa mbubboo sax ñii ngeen yaakaar ne ay dof lañ nekk ci seen biir, ngeen defe ne man a fekk lu man ma, ngeen defe ne lu man fekk man la. Waaw, bu leen di xool nit ci ay yéreek yooyu noonu, dee lañ sañse nag di solu dugg ci nit ñi, waaye nag bu leen xool foofu nit ñi. Waaw, ndax li Yàlla may nit nekkul ci ay yére. Waaw, man ci moom laa jàngatee loolu. Gis nga bu ma dégg bu ñu tëddee ci néeg bi, ma daf may sàngaale ci mbàjj mi, mais gis nga nooyi bi, laa ilaaha illallah moom lay yégalee, moom lay wàccalee. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, billaahi noonu laa koy déggee, maa ngi ci, waaw, ci noonu laa koy déggee. Waaw, dënn bi riir ci baatu laa ilaaha illallah ba bët set. Bu ñu àndee di dox noonu, bu noonu laa ilaaha illallah day sax, doo ko dégg ca kaw nag, waaye nooyi geeg buy aj, bu koy aj yépp moom lay nekkee. Te bu ñu àndee di dox laa la wax, loolu doon xale moom, yow da ngay daw fitna gi muy àndal, waaxu waaxu waaxu, yow da ngay daw. Waaw, mer déedéet, moom du mer, moom musuma koo gis boobu pour mer nii, musuma ko xam nga la muy mer, mu gis la nga ñàkk a musóoru wala nga moy Yàlla wala nga def leneen. Foofu moom gis nga ni ñu naan li ñuy nga dégg ñu naan malaayka yi bu ñu gisee bopp neen dañuy mer, moom façon moom noonu lay mel. Tawaan si buntu kër gi, jigéen ñi dem marché, ku takk ku musóorul dalay topp di la dàq. Wala tànk muur woo sa bopp du la bàyyi. Waaw, bu nekkee bu ñëwaan di añ, nga gis ñu tegal ko ceebu yàpp wala ginaar, day sàkku ñu def ci kànj gu bari. Day daal di jël potu ndaa ndox sotti ko ci, daal di jël kànj gi jàmb ko di ko fas comme cere. Dangay gis jigéen ñi, xale yi ci koñ bi Ñëw naan maam cam sa añ bi yow sa añ kay kaa leen ñu añ. Nga naan cam lii de duma ko lekk. Mu ne kii boo ci lekkee balaa weer wi dee nga sëy. Gis nga boo ci ñemee noonu lay demee. Lu mu la ñaanal ne la lii boo ko ñemee noonu, noonu lay demee. Léegi nag dañuy mujj nag ñëw di kocc ci loolu. Waaw, bëgg mu jaxase ko ba ñu njëkkante ko. Bu mu gisee ne ñu ne soog mu ne ay topp leen fee laax da ngeen jeex sama añ bi. Dèjà ñoom xam nañ ko ba pare. Léegi nag xam nga dootuñ ko séexlu. Waaw, gis nga Baye Wade, Moustapha ñëw jamono yi muy campagne, mu doon campagne, mu ñëw fa siyaare si ko. Bu ko siyaare ba dem, mu ne ci Yàlla ji, Sénégal de bu ñu xamoon ne nguur sii danañ ko teg ci palais bi ba koy weer di ko weeri ndax wërsëgam xajut Sénégal. Mu wax loolu, waxam jooju ma di ko takk, ma denc loolu di ko takk. Ba bi Laay Wàdd toogee ci laa dégg milliards yi milliards, ma gis alal ji jolli. Ah, léegi ma ne maanaam lii dafa waroon Sénégal yëpp xam ko ba mën a jariñoo wërsëgam moom. Waaw, moo tax bi ñu demee ba di ko xeex ba mu jóge fi, ma ne hee, ñu def nañ musiba. Yow su ma mënoon a jotee foo xam ne danaa leen ko yegg, danaa leen ko yegg. Waaw, waaye boobu fekk na si wërsëgam woowu, maanaam foofu la war a yem pour ñu jariñoo ko. Loolu ci loolu suñu wërsëg ci moom. Waaw, foofu ba tey ci liggéey bii nii, bi ma jàngee, bi ma demee ba mën sama métier, ba toog ci dëkk bi nag, bàyyi dem beeg yooyu di liggéey. Léegi damaa jaxasoo, xam nga salle de peinture da ngay dem jaxasoo gars yi, ngay peinture, ngay liggéey. Léegi man oto bu ma liggéey, su ma génnee gaare ko, da ngay gis koo xam ne day kam santoon liggéey sax day ñëw man wut sama, ñu wër sama oto di seetaan. Léegi benn bés nag ñu def ma ci loo xam ne fu ma laalee te oto rek, oto naan wala may defar benn affaire, balaa muy pare rek mën a fat ci suuf. Feebar boobu loolu topp ma. Fu ma dem ñu ne naa génn dëkk bi dem fi, fu ma dem bu ma liggéeyee mu dal ma. Booba sama yaay or bu mu amoon jaay na ko def ko ci dara, fu ne yóbbu nañ ma fa. Waaye boobu nëbb gu mu nëbb woon ci wàll boobu moo taxoon, donte waajuram la, xamu ko ci moom. Parce que ñemewul muy comme ki lay gis yow, bu la ko keneen sante sax nga mer, kooku du am sañu naan di ko dugal ci yooyu. Léegi nag moo tax mu ne xaar mu dem ci ñuy yëngatu ci loolu. Léegi fu mu dem noonu, fu mu dem noonu, mu bàyyi ñëpp, mu danga leen gis de ba ñu sonn, ba sonn, ba sonn. Mu woo ma, ne ma kaay ma ñëw, mu ne ma dama laa bëgg a boole ak Badomar, mu yóbbu la nga dem Mbàkke liggéey ci seen atelier, ginnaaw yow fii moom mën a fay liggéey. Mu ne ko waaw. Mu moo jóg ànd ak man ba Mbàkke. Mooy soo dugg Mbàkke station bi, am na kër ga mujj ni ci sa droite balaa ngay jàdd dem fële. Foofu la ma joxe, ñu jox ma néeg foofu. Léegi Badou ne ma am na sax benn mara boo xam ne day faj sax ay dof, otoom mu ngi foofu, boo ko liggéeyee peut-être su la daanelee moom dana la faj. Léegi ma dem nekk ci oto ba boobu tôlerie sax laa doon def ci oto boobu. May jël benn pièce di ko former rek, pareegul, ma def ma defoon. Léegi ñu daal may jël yóbbu ma ci kër sëriñ boobu. Bu ñëwee expliqué ko, mu daal di defar saafara, dindi jaaroom dugal ci, yóbbu ma ci ginnaaw néegam ne ma sangu. Léegi chaque jour boo xëyee na nga ñëw sangu. May sangu di sangu bu ëpp na weer. Mu ne xanaa nag war naa dañ. Ma ne damay essayer. Mu ñëw laal oto bi. Bu gën a garaaw la ma daan dal sax moo ñëwaat. Waaw. Léegi nag ma daal di toog ci biti nag, man nag léegi nag kon xaaral ma bàyyi liggéey bi, ginnaaw man lii mooy sama métier. Te léegi fu ma ko laalee rek feebar. Léegi naa ko bàyyi seeti leneen. Léegi fi may wax loolu rek, ma mën ne mel ni daal dama la mën a jógal rek. Ma jékki-jékki ne bëreet rek di waaxu di dem. Te man mun bi may dem munu ma ne fii laa jëm. May waaxu di dem, di dem, di dem, jaar ci yoonu marché Mbàkke bi.
Mu am benn kër goo xam ne comme diggante miir bi ak fii dañ ko karo nii. Léegi may dox di dox ba yéeg ci kaw deru benn góor gu toog rek, ma daal di arrêté ne sëñ bi baal, jéggal ma de, jéggal ma, gis ma ko woon. Mu ne amul solo. Ma daal di taxaw wéeru ci miir bi. Léegi nag ma naan man fan laa doon dem, fi ma taxaw di wérante fi ma doon dem, ma daal di gis, ma daal di toog gis ay bagaasam. Ma ne kii xaaral, ma daal di ne ko waa sëñ bi, ñaata ngay seete? Mu ne ma 20. Léegi nag ma daal di wekk fekk 20 kese laa yor, ma daal di jël 20 jox ko ko. Léegi ma ko joxee 20 yi daal di toog, mu génnee ay bagaasam daal di teg. Waaye boobu pour xettali ma moo tax mu mbubboo loola pour mën cee jaare, ndax ñoom buñ la bëggee xettali ci yow, ci la nga gëm, ci loola la ñuy lay jaare, loolu la ñuy signalé, doog laa mën a yegg ci yow. Waaw, léegi ci la daal di fil lool ne ma yow de Ndakaaru nga jóge. Ma ne ko waaw. Mu ne ma def nañ la loo xam ne ba Amérique boo fa demoon, ah, foo liggéey lii dina la dal, boo ko dindiwul ci sa yaram nag, maanaam foo mënti dem moom nii rek. Ma daal di koy song ne ko sëñ bi dimbale ma, man lii moom lii ci boppam moom ma mu may bëgg a def loo sax, xaw ma man xaw ma woon sax fu ma jëm, yow moom yàllaa ma indi ci yow. Yaa ngi dégg? Mu ne ma waaw, mën naa ko dindi de, mën naa ko dindi comme dégg ba la jam ñu rocc ko. Ma ne ko waa sëñ bi dimbale ma ngir yàlla. Mu ne ma ah yow defal ndànk, loolu lii kay lu yomb la, yor nga 3000. Ma ne ko 20 dërëm yi ma yor moom saa yi ma liggéey ba war a am xaalis ma feebar moo tax mun ma am dara, waaye am naa benn yére basin boo xam ne moom laa soloon tabaski, solaatuma ko, léegi mën naa la ko jox. Mu ne ay, mu ne bërët jóg, daal di ñu daal di lem bagaasam dugal ci benn saak, ñu daal di ànd dem ci kër googu. Bi ñu ñëwee mu toog sama néeg, man bi mu ñëwee ba dugg ci néeg bi toog sama kaw lal, ci laa commencé di xool, di sama xel di dem ci na mu defee, na mu doon, maanaam mosuma gis ku seetee noonu daal. Ci laa commencé di ko bàyyi xel. Ba pare beneen bi, bi ma jëlee yére bi, bu doon yére moo ko intéressé, waaye basin bi riis laa baax na ak rafet, lijjantiwut lool. Mu ne ma ko jox rek mu mbankaan ko ci saak bi, ne ma acca jógal ñu dem. Foofu tam ma takk ci loolu, ma ne kii lan moo tax xoolat li ma koy jox valeur la wala déet, te mu laaj ma 3000, ma takk loolu. Léegi bi ñu demee ci kër fi ma lay wax noonu, ñu jàdd jëm yoonu Xelkom bi, yoonu foofu noonu, ñu dem di ànd di dox di dox ba ci fi kër yi yem, ñu daal di jàdd dugg àll bi, ma topp ko. Léegi bi ñu àndee dugg ci biir àll bi, mu am ay dugub dugub yi nga xam ne dañ ko dagg nii te daanee luñ sàkket bi, mu xuus ci biir, ma xuus topp ko. Bi ñu demee ba ci kanam, ma gis foo xam ne dañ ko bay fu yaatu, waaye gisuma bant yi. Ñu demaat ba ci kanam, ma seen néeg bu bees fële. Sama xel na ma kon li ñu dindee fi moom lañ defar néeg bee yëpp. Man maa ngi dem, maa ngi ànd ak moom dem, waaye man tamit sama xel a ngi liggéey. Bi mu duggee ci biir kër, ci biir néeg bi, ma dugg topp ko. Bi mu duggee ci biir, mu nga am beneen der, beneen der mu teg ko nee, mu toog, ma ñëw, mu ne ma toogal, ma daal di toog. Mu ne Moussa yee tudd? Ma ne ko Marie Salaam. Ne ma am bii moom tànk mi ngi ci yow, ku la laal dina am problème. Xam nga loolu su ma ko xeeboon mën naa génn sax sànni ko, waaye as cof nii ma daal di dem. Bi ma demee ma jël siw def ci ndox sotti ci. Gis nga ba ma jëlee ndox mi sotti ko sama kaw, damay sentir mu mel ni luy firiw, luy jóge ci man di dem. Ci saa si laa ko sentir. Defuma ma benn yoon, néew ma ay 2 fan ak 7 fan, benn yoon laa ko sangu. Bi ma xëyee dama sawar, ma mel ne ku ñu yoroon àdduna bi. Ma ñëw ci gaara si fekk oto bu nëpp boo xam ne dañu woon bii moom dañ koy sànni, ma ne ñañ ma ko jox ma defar ko. Oto bi wax ma ne ko demal, fekk boobu oto boobu danaan daw, danaan daw ba fauteuil yi fi mu tege noonu mu nëb, mu nëb ba daanu ci tali bi. Ma jël oto boobu kale ko, ñu ne kii dafa dof. Mu jënd tóol, ma formé, nekk di formé 3 fan, ma formé biir bi, Bi ma ko taqalee nii, dañ ko doon seetaan. Ma ne kon nag man li ma dañoon kii na, li ma jotoon bàyyi na. Léegi ma ne ma continuer ba teg kii, kale oto bi, ba pointé affaire yi, ba teg ko yëpp, ba formé lépp ba mu tege, ba ci fu vitesse bi dugg sax yëpp dama ko formé waale. Bi ma ko pointé ba mu des suude mu dëgër, bàcc mi ma yóbbu woon moo ne ma indi ma jàppale ma aw la, ma jox ko muy suude. Ma dem toog fële ba mu yàgg, ma ne ah, man daal comme lii daj na, xaaral ma ñibbi. Daal dem si patron bi, waxtaan ak moom, remercier ko, woo Baddo, expliquer ko. Léegi nag ma ne balaa may dem, xaaral ma dem seeti góor gi, kii faj na ma. Léegi ma ñëw fa mu nekk, moo ko fekkoon, xëy suba teel ñëw fa, gisuma ko. Ma ne kon xam naa ma nga ca néegam ba. Gis nga bi ma jaaree fi mu jaar, may dem dem ba ca foofu, ma ne ñii siinatuma néeg, néegu ñax ba, gisuma ko. Ma xuus xuus dem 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 naa ba raw fa néeg ba nekkoon sax, fu damay wëndeel. Ma ne ah, kon man damaa jaawale fi ma jàddoon. Ma wàññeekuwaat ba ca tali ba, ma taxaw naan waaw, fii la woon de. Ndekete moom mi ngi may gis li may def noonu, cinéma la ci moom. Ma wër wër, koj naa ko fii heure bi 3 fan, heure bu ne dem naa ko fa, heure bu ne ñëw naa ko, ñëwaat leneen noonu. Est-ce que man ma ne kon xam naa kër yi jeexutoon, xaaral ma jël mbedd mi, su ma duggaatee itam ca àll ba laay jëm rek, gisuma dara. Ma ne xaaral ma ñibbi, lii mu may bëgg a dof. Léegi bi ma ñëwee ba ci kër gi, dama ne nii ci buntu kër gi rek, xam nga bu néegam fa mu ne woon, lal ba nele, ah, ma agsi bu dama Isa, pour man yaa Isa, xam nga Isa ak Isa dafa nuru, ma defe ne yaa Isa yaay kii. Léegi nag wuyuwuma ko, ma ñëw ba ci jege, mu ne mu waaye Isa ma lay woo dama faale. Mu ne ko ah, baa ngi jégalu de, man damaa defe ne yaa Isa ngay woo. Mu ne déedéet, waaw na nga def? Mu ne waaw. Mu ne waaw waaw, loolu la daloon, noo def ak moom? Loolu la ma njëkk a laaj. Léegi nag damay expliquer di expliquer ba agsi fa ma doon wëree di wër di def ni rek, mu daal di ree ree ba bët yi jooy. Ma ne ko ah maam, yow da ngay soppaliku léegi, da nga defe ne xaw ma ne yow la. Mu ne waa doxal ci biir, daal may dàq ma dem. Booba laa ba ma jamono yooyu keroog laa gën a xam nag kii du nit. Booba laa gën a xam dëgg dëgg Sëñ Assane kan la. Waaw, xam naa daan naa gis yeneen ak yeneen, mais ba ma gisee bii moom, ah, ci laa ko gën a gën a gën a xam nag. Waaw, sama magu papa bu ñuy wax Talla Aj, bu mu wàccee liggéey, ñu daal di dem ci dëj bi. Boobu mu ngi daloon Clemenceau, benn taalibeem bu ñuy wax Abdou Faye moo nekkoon directeur école, fa la daloon. Ñu jóge foofu ñëw ci dëj bi. Bi ñu toogee ci néeg bi, buntu néeg baa ngi jàkkaarloog buntu néeg bi ak buntu kër gi ñi lañ jàkkaarloo. Te lal bi mu toog tam mu ngi jàkkaarloo buntu kër gi. Léegi paa bi wàcc yore yatam, mun sax si siggi màggat, mu dox ba ñëw toog ci lal bi. Mu di ko xool di ko xool, mu ne ko bàyyi ko ba mu nuyoo ba jàmm sant, mu ne ko waaw waaw, waa ji yow, waa ji sëñ bi yow, loo doon xoole ba bàkkaar bi nga def ko mu topp la waay? Paa bi dégg ko, mu ne ko yow mii laay wax. Paa bi sigg na, mu ne ko yow laa wax. Mu ne ko man? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ma def? Mu fàttaliku loo xam ne ay at la dafa mës a tëjoo jabari jàmbur di mooy ak moom, te dala koy waxee noo xam ne danga naan ki xanaa daa soppaliku woon dara di ma xool. Wax ko turu kooka ak la tax mu lépp lépp mu leeral ko. Paa bi ne bërit jóg, gàdduwaat yetam, demaat ba ca oto ba. Mu ne ko lu dooree sa tànk yi ba ci sa bopp bi, ñu ngi la jéng ceeni safara, faatu moo la ci tere dugg boo ko tuubut. Mu daal di dem ca oto ba, yónni chauffeur bi ne ko dama wool ma góor kee. Bi mu ñëwee woo sa maam, mu dugal ko ci otoom, ñu daal di dem. Fa la ma bàyyi keroog. Am na tamit ci njaareem fii, mos naa génn dem ci dëkk ba, fekk nit ñaa ngi ci paa yi toog seen grand place bi nii, mu ñëw toog ci seen biir, am benn maire yore pañe kii yu jaay ay guro, ay yu sew, mu wàccee ko Ci mbooloo ñu toog ne di jaay, mu daal di ne: "Ey, daw leen wax soxna see na génne 100 ci kiiwam bi, ci li mu yor, jox ma ko." Léegi kooku daal mu insisté, kooku dem na ko: "Eh, sëñ Assane Salam nee na nga génne 100 ci sa pañe bi jox ko." Mu ne: "Waaw, dinaa ko ko jox." Mu dem, mu ne mu waaye déggal, mu naan ko saraxal gumba bàyyi ko yalwaan xaw ma lan. Léegi nag bi mu jógee foofu ba dem, maire ba mu jógee daa ñëw salima oto yenu ko, loxo bi damm, xaw ma tànk bi, muy yuuxu: "Booy daw leen jox ma 100, 100 sëñ Assane Salam." Sapeur pompier ñëw, muy yuuxu di wax loolu rek: "Daw leen joxal ma 100 sëñ Assane Salam." Ba mu dugg ci hôpital bi ñu koy faj, mu ngi yuuxu ne duñ ko laal te joxuñ sëñ Assane Salam 100. Léegi ma jox ko waaye yéen du ngeen dem 100 bi mu wax ngeen dem joxe ko. Bi ñu indee 100 bi ci kër gi, sëñ Assane ne leen: "Déedéet, dem leen delloo ko, la taxoon na ko ko doon laaj weesu na. Waaw, lii bu ma ko joxoon lii du ko dal, ndax lii la ko doon fanqat." Waaw, kii nag ci keneen ki moom ci Mboro, kër Ousseynou Thiam, benn kër bu dend ak moom, borom kër gi ci biti la dajeek moom, ne ko: "Ey, kaay." Mu ñëw, mu ne ko: "Damaa bëgg nga génne 20,000 ci sa alal nga jox ma ko, ndax mooy sa njot." Wax ko loolu, kooku ne ko: "Waa, baax na." Kooku tamit même chose, dafa ne kii da koo bëgg a nax, lekk xaalisam ak yooyu. 3 fan lañu si teg mu faatu. Waaw, moom ku mu mës a laaj rek am na lu tax mu laaj la, am nga lu war a génnee ci sa ñaq yow jox ko ko, jox ko mbaa ku mel ni moom. Ah, su am na suñ benn bàjjan, benn jong bis mës na xëy, mu ne mu ñëw ci moom ne ko: "Yow de 3 fan moo la dese ci àddina, waaye dinaa la def, danga def sarax boo xam ne di nga fi toogaat 20 at." Saako dugub la ko digal, ne ko teg ko ci ëtt bi di ko tibb di ko saraxee ba mu jeex. Mu ne boo ko defee di nga fi toogaat 20 at. Kooku ba 20 at yi matee la dem. Moom ci boppam jóge na njaareem ñëw ci sama yaay, ñëw na ko: "Mari," mu ne ko: "Mu ne ko: "Tey jii la sama fan jeexoon, tey la ma sama, waaye Yàlla tikaat ma, sama liggéey daa des, dinaa fi toogaat 20 at." Moom it 20 at yooyu takk naa ko ba ma agsee nit ci la dem. Waaw, bëri na, bëri na, bëri na. Xam nga dafa yàgg yu ci bëri yoo xam ne da koy fàtte. Maanaam ginnaaw sëñ Assane moo ma yar ba ma toll fii, ndax man ba may jëli Medina, fekk Medina mu ngi jaxasoo. Su ma fa bàyyi woon tey heure bi maa ngi taxawaal. Ki ma jël nag defar ma ba ma agsi fii ak maanaam suñu nijaay ji sëñ Adama, ginnaaw Yàlla mu wane ko ba mu toll fii, muy wër di maanaam di gëstu ay mbiram, di xamal jaam ñi kuy sëñ Assane. Man ma doon sëtam nekk ak moom. Ah, moo tax ba ma ko waxee ma nekk Gàmbi, daf maa jaral ma dagg paas ñëw ba fii, ngir def su ma ko waruma koo noppee. Waaw, xëy na nag léegi la ko suñu borom soo ko dogal ma mën a am possibilité mën a jàkkaarloog nit ñi, mën leen a cee leeral. Waaye xëy na yàgg bu mu yàgg sax ak lu ma bettee ni xëy na li ma ànd ak moom, at yi ma ànd ak moom, am na ci yu bëree bëree bëri yoo xam ne sax su ma ko waajoon toog yu bëri dina ñëwaat ci sama xel. Waaw, waaye du yem ci benn. Waaw, maa beneen yoon neexee Yàlla dinañ gën a yaatal incha Allah. Waaw, di sant nag, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant suñu nijaay ji suñu Adama Salaam, di leen xamal ne nag maanaam lii nii jamono yi nga xam ne moom mii sax boobu gone la wala sax juddoogut, dama daan gis moom danaan sàkku ku jël ay waxam: "Eh, kaay jël sama wax ji, kaay photo ma, jëlal sama lii ngir su ma fi jógee jaam ñi mën see jariñu." Xam nga ki doon sàkku loolu moom dina dem ba mu yàgg mu suñu borom may ko ko loo xam ne dina am leer gu jóge ci moom boo xam ne bu ëllëgee mooy doon ki koy wane. Kooku mooy Adama Salaam nii. Ndax ñun ñii ku ci nekk, muy man, muy Moussa Salaam, muy Ousseynou, Ousseynou fu mu ne dugal na ko tôlier, Adama, Moussa Salaam dugal na ko tailleur mu jàngi ñaw. Ah, man mi mu dugal ma yóbbu ma gaay ma jàng métier, Biram mu dugal ko soudeur. Adama mi judd ci wetam, lu tax yóbbu ko mu jàngi métier? Parce que am na lim koy liggéeyloo Mission bi moom mii la ko jox. Waaw, di ko ñaanal suñu Borom yokk fanam, yokk suñu fan ñëpp, dooleel ko, kàttanal ko ba mission bii ko sëñ Assane Salam jox mu yeggale ko ci jàmm ni mu ko bëggee, mu am mu dem ba am ci lu raw njortam, raw suñu njort ñun ñëpp. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maanaam mission bi ko suñu Borom jox ci jaam yi, moom da ko daan way ci kalaama arab bu ñu àndaan. Léegi nag dinaa ci barkeelu way wax way ko na mu ko daan wayee, waaye xam naa ne sëñ Adama su boobaa dana fexe nu ñu ko tekkee ci olof ba mu nekk ba mu maanaam ba nit ñi xam ko, ndax moom kii comme moom dafa bëgg na faaw ñu wane mooy kan ak tamit li ko Yàlla yónni ci jaam ñi. Moom loolu la way wax ko ci kàllaamu arab. Léegi nag Adama Salaam xam naa dina après dina fexe nu ñu koy tekkee ci olof muy jëm nit ñi mën koo dégg. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Baasani laahu fi kulli hummatin inda alxalaa'iqi min kulli jihatin dunya wal axira xudan wa taqwa yaa awwal albaabi doona bi taqwa daa ilallaahi ibadallaahi liyahbuduuhu muxlisan lillaahi asalani kal anbiyaa ilaahi kama hallamana kitaabalaahi hudan wa rahmatan lil aalamiina nasran wa luxfatan lil muxsiniina.
Alhamdulilah, jërëjëf Seydina Issa. Déglu nañ waxtaan bi mu am solo lool. Dañuy faral di tëj ci suñu waxtaan yi ak ay kàddu yoo xam kàddu soññal ak kàddu fàttalee. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Suñu Borom dafa wax ne da ngeen di fàttalante ndax fàttale dana jariñ jullit bi. Kon nag ñu ngi ñaan suñu Borom fàttale gi ñu fàttalee mu dugg ci biir fàttale googu suñu Borom di wax. Waxtaan bi nag yàgg na, bëri na, yaatu na, waaye benn rek laa ci dégg boo xam ne tiital na ma lool bi ma ko déggee, te muy soxna soosu nga xam ne ca événement naar yi dafa amoon doom ca fay ko naar yi tëj di leen sonal ak di leen fitnaal. Fitna googu ñu ko doon teg tax mu ba mu amee doom talul doom jaay da ko sànni, bàyyi ko fële, teg ko fële. Loolu dama fàttali nag aaya bi suñu Borom waxoon ne yawma yafiru maru min aqihi wa ummihi wa abihi wa saahibati wa banihi. Suñu Borom di ñu fàttali na ngeen fàttaliku bis boobu nga xam ne bu ñëwee muy bisu yawmal xiyaam, doom bu gisee ndey daw, doom bu gisee bàyyi daw, bàyyi bu gisee doom daw. Dara waralul àq ya nga xam te ne moom lañu amante ci àdduna, te àq yi fii lañu ko amante. Bi mu waxee wax jooju rek sama xel ci loolu la muy. Kon nag doomu aadama ñu fàttaliku ni bis boobu moo gën a tar. Taraay boobu daloon soxna si ba mu jël doomam, am doom ak doom ni mu jege ci xolu ndeyam ak ni mu solee ci moom, tar googu tar taraay googu tax mu jël doom yi sànni ko ba talatu ko, te egguñ ci bis boobu suñu Borom dañuy wax, te bis boobu moo gën a tar. Kon day mel ni taraayu bisu yawmal xiyaam fekkoon ne àdduna bi yëpp pepp suuf yi nekk nga jël ci benn pepp suuf, eggutoon ci taraay soxna soos fi mu toll ba tax mu sànni doomam. Kon nag nañ fàttali bis boobu. Kon nañ li ma ci bëgg wax rek mooy nañu maytu àq yi, nañu maytu bor, nañu may tooñante suñu biir. Dañuy faral di wax ne fekkee nit ki day tooñ di tooñ ba mun bàyyi tooñ, na tooñ Yàlla suñu Borom, ndax moom bëri na yërmande. Waaye tooñ àq sa digganteeg sa moroom doomu aadama, suñu Borom du ci dox dara, du ci dara, du ci wax dara. Nit ki rek moo la ko mën a baal, suñu Borom jéggal la ko. Kon nag nañ ko fàttali te bàyyi ko xel. Seydina Issa, jërëjëf, kontaan nañ, alhamdulilah. Di ñaan suñu yàggal la te wéral la, te suñu Borom des ci yow sa barkeeb maam jooja ak mboolem njaboot gi yëpp. Dégg nañ, sant nañ bu baax. Di wax ne rek ni ñu ko waxee woon nii, njaboot gii ñuy wër di leen laaj, xamoon nañ ne xam nañ li ci sëriñ bi, ñi ni seen waajur xam nañ ne xamoon nañ ko, ñi ni seen maam it xamoon nañ ne xam nañ ci seen maam loola. Waaye dari mbir mi ak fa mu war a jaar. Tey fekkoon dañoo jug rek tàmbali ci ñoom, nit ñi dañoo baaxoo di dégg jëfi nit wala jëfi waajur wala maam di ko dégg ci keneen, waaye dañ ko dégg ci ñoom. Ndax fekkoon dañoo tàmbalee ci ñoom rek, danañ ñii ka dañuy yëkkati seen maam wala seen waajur, waaye demu noonu. Doomu aadama yi ñoo baaxoo loolu, moo tax ñu tàmbalee ci ñi nga xam ne ay jàmbur lañ, ñu wax ba ñëpp xam ne lii lu wér la, ñu doog a dëppaat nag ñëw ci ak njabootam ak i sëtam ngir la ñuy wax nga xam ne kon lu wér la. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.